Jërë ngeen jëf. Ñu ngi fekk Sëñ Xaasim Mbàkke di kilifa diine, fekk bu baax fa li nga xam ne moo di Touba, doon ko xam ne nii dafa bokk si ñuy jàppale njiitu réew mi Macky Sall. Kon sëñ bi, yan gis-gis nga am ci élection présidentielle yi ñeel fal njiitu Sénégal yi ñu dëgmal si 7 weer yi nga xam ne moom la ñuy jub?
Waaw, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñ wasila, suñ yaakaar ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, rawatina kii nga xam ne moom moo fi nekkal Serigne Touba te moo ko sëkk, muy Cheikh Ahmadul Muntaxa. Ñu ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi tam ànd ak wér ba lim naa liggéeyal Serigne Touba te wutu fi magam jooju muy Serigne Sidil Moxtaar, Yàlla doole ko leer ci bar sàq ak ñu njabootu Serigne yam fa fekk ak jullit yam fa fekk yëpp. Di ñaanal Sëñ Muntaxa yéen woowu, Yàlla na ko suñ borom tegal ko ci loxoom, jàppale ko ci ba lim bëgg a liggéeyal Serigne Touba, Yàlla defal ko ci lu koy njortam ci daraja Serigne Touba. Ginnaaw loolu nag, li nga wax noonu yomb naa tontu, muy président Macky Sall. Yàlla daa def ñun ñu gis ambition am ci réew mi, gis taxawaayam ci réew mi 2012 ba ko Yàlla joxee réew mi ba tey, ñu gis taxawaayam, gis nekkinam ci Sénégalais yi ci réew mi. Ñu nit ñu doon ñoo xam ne amuñu fenn fu dul Sénégal. Bañ gisee nag ambition am, gis liggéeyam ci réew mi, ñu fas yéene ànd ak moom, jàppale ko, ndax amuñu lu ëpp réew mi, amuñu feneen fu dul Sénégal. Te Yàlla dogal na bañ ko falee 2012 ba tey, gis nañ taxawaayam yu am solo yoo xam ne moo ngi koy def ci Sénégal. Kon nag ko ku mel noonu, mu doon jeune ba noppi, la ma gën a marqué ci moom nag, muy président Macky Sall, muy ku ànd ak yar la, ku ànd ak teggin la. Ndax man bu fekkoon tey dem naa ba gisuma ci yoom qualité yu mel noonu, kon ànd ak moom daanaka day xaw a day waar sama diggante moom. Waaw, lu gën a tax mu gën ma marqué mooy ànd na ak yar, ànd na ak teggin, te gis naa ne réew mi intéressé na ko, mu ngi ci taxaw bu baax, di ci def kéemtalaay kàttanam. Moo tax ñu fas yéene ànd ak moom, jàppale ko ba li nga xam ne mu ngi jëm, mu ngi dënmal si muy 2019 élection yi nga xam ne mooy tax ñu faluwaat ci président de la République bi, ñu fas yéene si ànd ak moom àndin woo xam ne àndin wu rafet lañ koy defee ba li nga xam ne moom la bëgg ci premier tour bi, ñu nit ñu taxaw si suñ kéemtalaay kàttan bañ doonee kilifa diine, rawatina ñu doon ay jeunes yoo xam ne mën nañoo dugg fu nekk, waxtaan ak askan yi, waxtaan ak ñoom ci li président Macky Sall am bébét ci réew mi ak li nga xam ne moo ngi ko fi def. Bu boobaa yaakaar naa ne buñ ñu dégloo rek, ñu ànd ak ñoom ci li nga xam ne moom mooy wan leen li président liggéey ci réew mi, yaakaar naa suñu borom mën na ko defal ndam ba lim am bébét muy premier tour mu daal di koy jàll, faluwaat, àggale liggéey bi nga xam ne moom la ko Sénégalais yi dénk.
Te gis nañ ne am na ay jafe-jafe yu bari foofu nga xam ne si gox yu bari, rawatina foofu nga xam ne mooy Touba.
Waaw.
Lan nga yaakaar ne mooy indi jafe-jafe yooyu Touba?
Waaw, Touba moom dafa doon dëkk boo xam ne ginnaaw Ndakaaru mooy deuxième capitale, ndax la fay yeewoo ci population kenn xamul mu toll. Wante ma fàttaliwu xel nit ñi ne ci ginnaaw président Macky Sall, ñu bëri jiitu nañ ma wax nañ ko, président Macky Sall xam na fu Touba toll ci Sénégal, moom it xam na fi ko Touba toll, ndax lam sa def ñun duñ ay dof, duñ ay jaaxil, gis nañ ko. Ndax boo xoolee wàllu assainissement bi, président Macky Sall jël na ay milliards def ko fa. Boo xoolee la fa nguur gu njëkk gi bàyyi woon ci ay sànc, ba mu ñëwee sànc yooyu arrêté wu ko, da kaa yokkaat, fas yéene loolu mu àgg. Bi nga xam ne moom laa leeral te démb rek laa jege Touba, am lu ma fa doon doxi, wante ba ma awee ci ila gis ila Touba bi, maanaam soriwaay bi ak nañ ci ànd ak pëstéef di ko def, ma gëm ne incha Allah rabbi balaa màggal Yàlla mën na see def tawfeex ba ña doon wax naan loolu mënta nekk du am. Yaakaar naa danañ toog daal di xalaat ne xam ne li nga xam ne moom la président yéene, rawatina taalibe yi, ndax ñun amuñu lépp Sëñ Touba. Muy ila Touba boobu, ma gis ne sori na sori goo xam ne kon ña doon wax naan loolu mënta nekk, bu soobee suñu borom yaakaar naa balaa màggal gi ñëw suñu borom mën na see def tawfeex ba danañ gis ne bu àggut la say des daanaka lu néew lay doon. Kon ñu xam ne moom mission moom président Macky Sall ci liggéey Sénégal, rawatina feeñu am muy Touba, mu ngi ciy def kéemtalaay kàttanam.
Kon jafe-jafe bi fan la war a?
Jafe-jafe bi mooy président Macky Sall dafa am ñoo xam ne ñu nga Touba te juguñ ci lu dul yàqal ko, te moom da leen di jóg li leen di dooleel. Ma ko doon wax jamono yi ci ginnaaw na ko daa war di xool ñi nga xam ne dañoo jóg jël engagement di ko jàppale te di ko wax dëgg. Rawatina na bëri na si ma wax ko jox ko exemple si référendum yi, bëri na ñoo xam ne président Macky Sall dañ faa dem di ko wax na ko Touba ñëpp suñ ginnaaw lañ bootu, bu fekkee dooleel nga ñu rek référendum yi da nga koy daal di gagné.
Léegi nag président Macky Sall moom it la mu mën ak ngorom mooy jàpp ne ñooñu bu leen doolelee lañ lu mu leen jox day delluwaat ci askan bi, ñu delluwaat ko Touba. Léegi nag moo tax référendum bi ba mu ñëwee la say am am si mooy ñooñu dañoo jël lépp aaki moo ko toog si, demuñu fenn di xeex président Macky Sall pour mu bañ faa am ndam. Kon ñun loolu bu ñu ko xamee mooy ñuy arrêter président Macky Sall mu jël si matuwaay, ndax ñu ngi jëm si lu am solo muy président de la République. Kon la sa am solo mu xool ñi nga xam ne dañoo jóg jël engagement pour jàppale ko premier tour pour mu génn, mu xool ñooñu, ànd ak ñooñu, waxtaan ak ñoom. Bu defee mu ñu dem biir Touba waxtaan ak askan wi, ndax ñu bëri xam nañ ni président Macky Sall di def. Kon ñàkk waxtaan ak askan wi ak ñàkk ñi mu toogal, ñi nga xam ne leer nañ ñi bu toog ak ñoom jàppale leen, ñooñu jël loolu li nga xam ne moom la leen jox ñu delluwaat ko askan wi. Gëm naa ne ba élection ñëwee Touba mën na faa bañ a am benn jafe-jafe. Wante dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw naan ko ñun la, ñun la, te fekk na la ñuy dundee lépp mooy fexe ba buñ leen joxee ñu def ko seeni poos toog si ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo leen wër, wante duñ liggéeyal président Macky Sall dara. Man nag loolu dama si lancé président Macky Sall mu jël si ay motoyam, ndax moom mooy jëm élection te moom moom bëgg a toogaat palais gi. Kon loolu da siy jël ay motuwaayam, xam ne ñun si njaboot gi lañ bokk te xam nañ Touba te kenn la Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax, kenn ëppale wuñu Serigne Touba. Kon nag bu ñu jógee jël engagement pour jàppale ko pour mu am de premier mandat si de 2019, kon day xool ñi nga xam ne ñoo jël engagement duñ ko nax te fas yéene kaa jàppale pour mu am deuxième mandat boobu, mu waxtaan ak ñoom, xam ne ay jeunes lañ wante nag ay kilifa diine lañ, mën nañoo dugg si askan wi wax liggéeyam, wax plan émergent bi nga xam ne moo ngi koy def, rawatina li muy def Touba, ñu fësal ko askan wi gis ko ba li nga xam ne moom la fay def nag ñoom muy àgg si askan wi. Bu defee nag bu élection jotee danañ ko mën a jox voix yoo xam ne dana ko mën a dimbale premier tour balaa 18 heures mu daal di amaan ndam. Man loolu laa gis.
Gis nañ ne voilà jëm fële nga xam ne moo di Touba. Ak wàllu inondation yi, assainissement bi, doon na loo xam ne nii moo fay am ba tey.
Waaw.
Mel ni mairie bi nga xam ne moo fa nekk. Am na ay défaillance, ay manque yoo xam ne nii.
Waaw, loolu moom it dama la siy sant bu baax si question bi nga posé. Touba dafa doon muy deuxième capitale. Boo gisee wàllu assainissement ba président Macky Sall def na si ay milliards, wante boo xoolee wàllu communauté rurale ba nga xam ne moo fa nekk, ka ko jiite ñëpp xam nañ ko. Muy mu jaru may jaar si turam, ndax bu ñu nee communauté rurale rek ñëpp xam nañ ka nga xam ne moom lañ ko dénk. Léegi nag bu fekkee mbir dañ la kaa dénk, waaw, ñu kiñ ko dénk ñëpp xam nañ ko, muy Abdou Lahad Ka. Ndax buñ la dénkee mbir ñëpp moom ko askan wi, war nga taxaw ba li la askan wi dénk, rawatina ñi yeewoo Touba, nga fexe di jaamu seeni soxla. Ndax amatoo lenn looy bañ, amatoo lenn loo xam ne lu dul jaamu soxlay askan wi, ndax ñoo la dénk li nga xam ne ñëpp ko moom. Kon la nga war a def mooy fexe ba lañ bëgg, muy nawet baa ngi ni di ñëw, di ñaan Yàlla nañ ci Yàlla def tawfeex bañ muurloo ko ba lépp luñ ci séentu si baykat yi ñu mun kaa am, muy gerte, muy dugub, Yàlla defal ñu si xéewal yoo xam ne danañ ko muurloo ba àgg nawet ba àgg ñu daal di si ànd ay ngëneel yu bari toftaloo si. Te am nañ ci rafet njort bu baax a baax, ndax tàmbali bi nii gis nañ ne dëkk yu bari ñu ngi taw. Kon la may wax muy Abdou Lahad Ka, nawet baa ngi ñëw, kooku ne bu fekkee ginnaaw Touba, ginnaaw Dakar, Touba mooy deuxième capitale, ñu jox la budget bi ginnaaw commune Dakar, budget Touba commune ba moo ëpp yeneen région yëpp budget, nangami milliard lañ ko fay yóbbu di leen ko jox. Kon ñoom waruñoo am, war nañoo ne ay taalibe lañ boole si ne Sëriñ Touba lañ yaakaar, war nañoo ànd ak pësteef, ànd ak takkute, jël seen laxasaay laxal ko seen digg ba Touba ña fa yeewu muy askan wi, ñu fexe ba assainissement ba muy mucc ayib. Ndax nawet bu ñëwee, bu fekkee dafa commencé taa rek, xale yi da ngay gis daal di feebar bi day daal di ñëw, suñ jigéen ñi nga xam ne suñuy soxna lañ, ñii suñuy rakk lañ, yar feebar da leen di gaaw a daal di daaneel. Kon ñu mel noonu nag, ñu dénk la lu mel noonu, ñu woote la budget boo xam ne nangami milliard, war ngaa jaayante sa kéemtalaay kantan. Boo nee rawatina nga ne taalibe Sëriñ Tuubaa nga, nga bàyyi sa soxlay bopp, jiital soxlay askan wi, ba askan wi duñu am mbënn boo xam ne da leen di sonal. Ñaareel bi mooy mbalit yi, nga war a wut ay oto yu doy sëkk, wut ay poubelles yoo xam ne si la mbalit mi di dugg. Bu defee maanaam askan wi danañ mën a nekk bonne condition bu normal, ba képp koo xam ne xëy nga suba génne mbalit sa kër, oto yooyu mën kaa jël yóbbu ko foo xam ne du jege askan wi, ndax mbalit ak doomu aadama mënuñu dëkk. Kon nag kooku la ma koy wax foofu rek mooy dafa échec ci liggéeyam. Mbir nag bu fekkee dafa doon ni Touba mu doon dëkk boo xam ne toujours day gën di màgg, ñu jox la benn mbir, mënoo fexe ba li askan wi bëgg nga defal leen ko, war ngaa toogaat bu baax a baax, nga xalaat yaag sa équipe bi nga xam ne yéen a nekk si commune ba, ngeen xam ne askan wi mere nañ leen mere goo xam ne li ngeen war a def mooy xoolaat seen bopp. Ndax Touba dafa doon dëkk boo xam ne fi mu toll suñ borom def na fa tawfeex boo xam ne toujours day gën di màgg, day gën di barkeel. Kon nag loolu laa am lu ma si wax, wante bu dee si cadre président Macky Sall, lam fa def si assainissement ñun xam nañ ko, lam ko fa dugal gis nañ ko. Kon ña nga xam ne ñoo yor commune ba, ñoom la seen liggéey sooxe, wante si président Macky Sall.
Wax nga ko léegi.
Voilà.
Président Macky Sall mu liggéey Touba ñëpp gis nañ ko. Mais lu ñu nemmeeku mooy bu mu toogee ba léegi mosul gagné Touba. Am na ñu bëri ñu naan Touba PDS moo fa majoritaire.
Est-ce que loolu dëgg la?
Waaw, xam nga boo gisee wax ji ñuy wax naan Touba PDS moo fa nekk, Touba moom du càgg ne Touba dafa doon dëkk boo xam ne kii wala kii moom moo mën a ñëw baatare fa nii. Mooy li ma wax, dama ne la si gis-gis bi, boo gisee référendum yi ñëw, président Macky Sall, ñu PDS am fa député yu bëri, mooy li ma la wax, bëri na ñoo xam ne dañ faa nekk di jàppale président Macky Sall, wante jàppale wuñ ko ngir président di fa am toujours li nga xam ne moom la bëgg, muy Yàlla di ko fa defal, askan wi gën ko jox bopp. Mooy ñam fay dooleel ak ñi ngi ñëw naan ko Touba mën nañ fay pexe, ñooñu luñ leen jox président Macky Sall jox leen ko wala état bi dooleel leen ko pour mu jëm si Touba, lu si bëri seen i poste lay yem. Waaw, misaal bi ma si jox rek mooy hôpital ba. Hôpital bi président Macky Sall dakaa sant benn la si Afrique, nee nañ. Président modèle boo xam ne benn la si Afrique. Président Macky Sall am yéene bi, Serigne Sidi Mokhtar, yàlla na ko Yàlla doon leer, moom moo teg xeer ba. Wante président Macky Sall lam am yéene mooy xam ne na réew képp koo xam ne yaa ngi fay yeewoo, léeg-léeg wér-gu-yaram da lay daal di arrivé, rawatina suñ mbokk jigéen. Mu ne naa tabax benn hôpital boo xam ne dama koy jox waa Touba, képp koo xam ne dafay yeewoo ak sénégalais yi, buñ ñëwoo mun a faju, mu faju boo xam ne day mucc ayib, ñu mën a am santé bu normal. Wante xoolal hôpital ba, ba nga ko tegee daaw la woon, xaw ma daawati jég, waaw, 2016 ba tey nii. Xeer ba boo demoon fañ tege woon fa président Macky Sall tege woon xeer ba, boo fa demoon fi mu toll, boo fa demee doo ko xàmmee. Léegi nag ñooñu bu fekkee président dañoo ñëw gis si ñoo xam ne am na si ñoo xam ne ay sëtu Sëñ Tuubaa lañ, waaw, ñëw ne ñoom dañoo bëgg liggéey boobu ñu fexe ba ñoom dugal seen loxo. Te gis nañ ni ñooñu ñëpp fi mu toll daanaka la leen intéressé mooy seen yite bopp ak seen soxla bopp, wante pour président Macky Sall am fa ndam wala li jëf fa jëf boo xam ne day àgg ba ñëpp teg seen bët, ñoom loolu buñ ko si jàppale. Kon nag ñoom ñoo yàqal président Macky Sall. Kon nag président moom moo war a ibbi bëtam, xool ñi ko fay yàqal, mu xam ne ñii bëgguñu tey mu am deuxième mandat. Man loolu laa si am lu ma si wax. Moom nag moo yor caggalu bëyam. Waaw, moom moo war a jël ay matuwaayam, xam ñi nga xam ne bu leen joxee pour ñu jox ko askan wi dañ koy yemale seen bopp, mu xool ñooñu daal leen di classé ne la ñi nga xam ne dañuy jàppale askan wi, nekk si wetu askan wi, mu dooleel leen. Waaw, loolu moom bu ko defee rek jàmm daal dina ñooy.
Waaw. Kon dañuy jëm si beneen question centrale bi. Ñëw si opposition bi rek. Waaw, opposition bi nga xam ne ñu ngi wéy di yëkkati ay kàddu di xaxaar gouvernement bi nga xam ne moo fi nekk en tant que kuy jàppale njiitu réew mi.
Waaw, la ma waxoon rek mooy opposition bi mooy Yàlla dogal na ne man gisuma fi, gisuma jamono ji ñu toll, gisuma kenn koo xam ne mun naa yëngal président Macky Sall. Man sama gis-gis ak ni ma gisee ñuy doxee, ndax dañoo war ñoom si boppam, dañoo war, dañu toujours dañ naan dañuy dooloo booloo doon benn. An suñ demee ba ne dañuy doon booloo doon benn, kenn ku nekk da ngaa jàpp ne yow yaa war a jiitu sa morom, ba bu taxee ñoom dañuy jékki-jékki rek daal di tasaaroo. Te kon fi mu toll opposition bu dëgër man gisuma ko fi. Te ñoom si boppam seen bilan bu ñu war a mën a wan Sénégalais yi, man dama kaa gisut. Koo si demoon tey fëgg ko na ko bilan bii nga war a mën a wan Sénégalais yi, mënu la kaa tegal si wala mu wax la ko. Président Macky Sall nag wan na bilan boo xam ne muy plan émergent, rawatina lii nga xam ne jub na muy mbay mii nga xam ne ñu ngi si taxaw, li mu si def si centaine milliards kenn xamu nu mu toll. Wala éducation bi gis ngeen ko barki démb, li mu si def si xaalis kenn xam nu mu toll. Ba loolu keroog ba mbir moomu amee Ndar, ñuy jaale sëriñ Fallu moom bàyyee ko fi, Yàlla dolli ko leer si bar sàq. Gis nga président la wax daa dóor si taabal ji daan ne def affaire yi daf ma munu, daf ma jaaxal, ndax li ma def si njàng mi si centaine milliards pour xale yi nekk bonne condition, waruñoo taxaw bay laaj seeni bourse muy am retard. Kon président Macky Sall soxla bu nekk dugal na fa centaine milliards yoo xam ne nit ñi gis nañ ko, teg nañ seen bët. Dafa doon loo xam ne opposition mënta ñàkk. Mooy ñoom tey gis nañ li président Macky Sall liggéey, gis bilan. Léegi nag mënuñoo toog banque seen loxo wala ñu tëj seen làmmiñ. Liñ mën mooy taxaw, buñ leen nee jant baa ngi ne, ñu gëmm seen bët, bu leen neexee duñ gis jant bi. Wante nag ñi nga xam ne duñ ay dof, duñ ay jeexil, di génn dem seen raison yi, gis nañ li président Macky Sall di def, muy wàllu assainissement bi, wàllu santé, wàllu courant bi. Gis nañ man li ma lay wax nii gëstu ko si doomu aadama yi. Man ba mu joxee ko courant bi nga xam ne jamono bi ni mu daan xuy xuy xamet jamonoy président Macky Sall, man ba ma gëjee gis coupure courant kenn xamul nu mu toll. Waaw, kenn xamul kañ la. Voilà, man loolu gis ma ko.
Jóge si wàllu opposition boobu noonu, déggoon nañu jamono yee weesu benn opposant bu yëkkatoon ay kàddu ci wàllu Bakka ak Makka, mooy Idrissa Seck.
Waaw, foofu ni ma fa mën a jàngatee mooy Idrissa Seck, xam nga moom it si ni mu waxee, moom it nee na taalibe sëriñ bi la, ñu murid la. Loolu dañ koy rafetlu, ndax ñu nit amuñu ku dul Sëriñ Touba. Ñu nit nam doonee, nam waxee si kàddoom na murid la nag, ñu nit ay taalibe Sëriñ Touba lañ. Lam wax nag dafa doon loo xam ne nit ñi jarul ñu koy ñu ko ñu ñu siy toog di si def débat. Ginnaaw moom moo ko wax, moom la concerne, moom na génn daal di wax. Mooy li mu def rek keroog, ndax ba mu ko waxee ba ñëpp coow la amee, diine gi yëpp ku nekk jóg di wax naa waru ko na wax. Moom la mu def, man awma si lu ma si nekk di détail di si wax. La sa am solo mooy moom taxaw na jéggulu l'islam. Kon nag la sa des mooy ñu avancé si leneen te bàyyi waxu Idriss Seck si wàllu diine, ndax diine Politique mënta ànd, ndax ginnaaw moom dafa jóg bëgg a jël diine dugal ko ci politique. Man loolu moom mënuma ci dugg ci détail di ci sori bu baax a baax. Wante daal li may wax ñi nga xam ne dañuy laaj réew mi, toujours bu ñuy def di politique wala ñuy wax ak askan wi, nañ xam ne diine dafay am doole, ñu siy bàyyi xel ba bu ñuy yëkkati ay kàddu, ñuy xool lan la ñu war a yëkkati jëmale ko ci diine, ndax lislaam am na fi doole te ñi fi nekk muy suñu mag ñu baax ñi dañoo amuñu lu dul lislaam, amuñu lu ëpp lu dul lislaam. Kon ñoom ginnaaw ñoom politique moo leen ñor, bu ñuy waxati nañ wax ci cadre politique te bàyyi diine gi. Loolu moom moo taxan ba loolu arrivé ko ci moom Idriss Seck, moom it toog na jéggulu. Kon la sa des nag moom nañ ko bàyyi mu nekk ci ginnaaw, ñu avancé nekk ci leneen, waaw.
Kon dañuy dem si wàllu boobu nga daaneele. Ak journée culturelle yu bari yoo xam ne nii ñi yëngu si wàllu gi dañ koy faral di def fii si Ndakaaru. Rawatina ñu nga xam ne dañuy fekk baax, dañuy wuyu ne ay taalibe murid daan wala ay sëriñ, doon journée culturelle yoo xam ne boo doon xayma, man nga ne bët bu Yàlla sàkk dina am benn journée culturelle wala ñaar yoo xam ne organisé nañ ko fii.
Waaw, jërëjëf.
En tant que chef religieux, kilifa diine, lan mooy sa xalaat?
Waaw, ginnaaw loolu li nga laaj noonu yomb naa tontu bu baax, muy wàlla journée culturelle. Xam nga jamono ji dafa toll foo xam ne ñun amuñu lu dul Serigne Touba te xamante nañ am na surtout Serigne Touba yoo xam ne am na ñoo xam ne ay seex lañ, nee nañ dañuy ñëw Ndakaaru bàyyi. Man li ma gën a metti muy bu fekkee da ngay wooteel sa maam bis, wala da nga koy ñaanal Yàlla, wala nga doon ab seex di ñaanal sa maam, wala nga koy wooteel loo xam ne da ngaa bëgg suñu borom dolli koy leer si barsàq gee mu nekk. Sa maam sanc na ab dëkk, wala ñaareel Sëñ Tuubaa dëkkam gee mu nekk muy Tuubaa, dara nekku fa lu dul lislaam moo fay dund, moo fay dox. Te jumaa ji gis nañ am toll, gis nañ barab yoo xam ne jaamu ko ay fu ñu mën a jaamoo Yàlla, njaareem kazalika. Kon ñoom seeni maam mën nañoo am yeneen gox yoo xam ne seen maam a ko sanc nekkoon fa. Te man dama gis ne ñoom ñoo ñëpp ñuy wooteel ay journée culturelle, musuma gis ñu doon ñu jublu àdduna. Fañ musaane nekk mooy si àll ba, wala ñu topp bu dee ay seex la, dañoo toppoon si Serigne Touba ba am ngërëmu Serigne Touba, te mosoo leen a dégg si caaxaan, mosoo leen a dégg si loo xam ne neexul Yàlla. Bu dee ñi nga xam ne ay sëtu Serigne Touba lañ, ne seen baay la ñu war a journée culturelle wala seen maam, mosuñoo gis njabootu Serigne Touba googu nekk si loo xam ne neexul Yàlla. Si la si lislaam si la ñuy gont, si la ñuy xëy ba Yàlla moom leen. Waaw, li muy wax mooy ñoom boo xoolee journée culturelle yi nga xam ne dañ koy def fonds de commerce, man mënu ma si ànd, ndax boo xoolee muy wàll état bi, muy autorité yi ak homme d'affaires yi nga xam ne ñoom la ñuy yónnee ay invitation, buñ leen si jox ay 200 000, 300 000 wala 500 000 wala ba 1 million. Te man la ma si métti, bu fekkoon dañ koy delloowaat si lu neex Yàlla, man loolu dama siy ànd. Wante boo leen ko joxee, ñoom seeni poche dañ koy def. Ñenn ñi dañuy dem Dubaï, ñenn ñi dañuy dem Paris, wala ñu tëdd si hôtel yi di ko noosee, di si toog, di si nekk ak ay jongoma yoo xam ne doo xam la quelque chose. Kon nag nañ arrêté yooyu, xam ne yoonu Sëñ Tuubaa bi nekkul yoon wu ñuy mbubboo di ko def fonds de commerce. Kuy ñaanal sa maam wala ngay ñaanal sa baay, muy seex ak muy sët Sëñ Tuubaa, da ngaa war a dem fa la sa maam sañ ci dëkk ba, wala nga dem Touba, wala nga dem Njaareem, nga wàcc fa Alquranul Karim, def fa ay salaatu ala nabi, jàng fa xasaayit, ñaanal ko. Wante moo gën nga ñëw ba ci capital bi nga xam ne xam nañ ne ñëpp dañ fi ñëw di fi daanoo daan doole, di fi liggéey, nga ñëw di dem ci hôtel yi wala ci yenn barab yoo xam ne duñ fa def leen lu neex Yàlla, nga naan danga fay wooteel nit ku nitu Yàlla wala nit ku baax ay journée culturelle. Te buñ la ko joxee da nga koy encaissé, def ko sa poche, dem Dubaï wala nga dem si ay France, wala nga toog si hôtel yi nekk fi Dakar di ko noosee. Te noos bi du weesu lu dul nekk si ay jongoma yoo xam ne loolu nga fay dugal. Ña nga xam ne dañ la koy jox, joxuñu la ko ngir nga def ko sa poche di ko noosee, dañ kaa jox ngir jëmm ko nga woote, ngir mu delloowaat ci lislaam gi, delloowaat ci diine gi. Moo gën fuuf nga koy def ci noo xam ne neexut Yàlla. Ñooñu moom nañ arrêté. Te may yée nit ñi nga xam ne ñoo ngi leen di jox ay carte invitation, nañ xam bu ñuy dugal seen xaalis, ndax jamono jafa toll foo xam ne doo jël sa xaalis du ko dugal si, du ko jox koo xam ne da koy récolter ba noppi def ko si ay comptam wala mu koy noosee. Man loolu du ma ko defal kenn, man Xaasim Mbàkke. Kon ñi koy def nag, maa ngi lancé appel si état bi ba si suuf, ñi homme d'affaires yi, nañ arrêté loolu. Bu ñu gisatee ñu jox leen ay carte invitation, ñu xotti ko teg ko fa leen, ndax ñooñu bu ñu bëggee ñaanal seeni maam wala ñu def ay màggal seeni maam, nañ dem Touba wala ñu dem fa seen maam sanc, ñu defal ko fa. Moo gën ñëw ba ci capital bi di ko fi defee. Te buñ ko defee fenn fu dul sa hôtel yi ak béréb yoo xam ne duñ fa def leen neex Yàlla. Loolu moom ànduma si tey, ànduma si ëllëg, te duma si mos a ànd. Voilà. Sama kàddu mujj nag mooy maa ngi leen di sant, di leen gërëm, yéen waa Thiey Dakar, seen liggéey ak seen taxawaay rafet na lool. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal lii ngeen xam ne moom ngeen di liggéeyal réew mi, rawatina Sénégal, yal na leen ci Yàlla defal ndam ba Yàlla gën a yaatal barab bi, mu doon barab boo xam ne ñëpp dañ koy gis teg seen bët. Waaw, loolu moom suñ borom mun na ko, ñoo ngi leen koy ñaan Yàlla defal leen ko. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaan nag suñ borom wàcce xéewal fii ci Sénégal, def fi jàmm, Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Di ñaanal ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, muy si Serigne Mountakha, Yàlla yàggal ko fi tam ànd ak wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.